Kayit mu reetaan ne ma: "Mais Awa, yow jàng nga dofo. Man damaa am ñaari jabar ñuy américaine, ma am samay doom ñu am nationalité américaine. Man damaa nekk Sénégal pour andi samay doom pour ñu jàng olof, parce que dégguñu olof. Yow xam nga xale yi." Ma ne ko waa. Mu ne ma en même temps may lijjanti lu may lijjanti, te dëkk bi sama dëkk la, waruma toog ci dëkk bi di dégg lu nekk. Ma ne ko effectivement wax nga dëgg. Xam nga nit yi dañoo gaaw a fàtte, dañoo gaaw a fàtte. Ñun ñii ñoo waroon nekk tête de liste, ñoo waroon taxaw tey ku ci tudd moo ñu jóg. Bu dee am nga reconnaissant, man damay jóg wax.
Awa Balde.
Man yaa gën a xam ne ni duma dugg sa live.
may ma wuyu
Su ma duggee sa live rek am na lu ko waral.
Awa Balde, may ma tuuti, xaaral.
Dañu bàyyi gaaw a fàtte.
Awa Balde, may ma tuuti ma ñëw. Kañ koy pelloo mu neex. Man taalaluma live moo géet benn de un. Xaaral rek ma expliquer la leen. Défendre ma ko, sama yoon nekkul ci problème am, parce que xaw ma problème bi nan la demee. Parce que ba muy neex am na ñu gën a mérito taalal ko live, du dëgg? Parce que man moo géet miinantew maa ngi moom, xaw ma ko, amantew ñu sax ay numéro téléphone. Mais démb damaa romb nii rek benn live, ma gis ñuy waxee rage boo xam ne la mu def nag faruma ko ci, parce que xaw ma lan la jote ak ndaw si, comprendre ma. Damay wax rek pour mu leer. Mais dama gis ay nit di toog di waxee rage boo xam ne di tudd ay montram, di tudd ay xaalisam ak ni mu doon doxalee. Ma xaw a gis foofu jalousie ak iñaan. Yaa ngi dégg, waxuma sax problème bi mu am ak xale bu jigéen bi, mais moroomu góoram ya toogoon nañ doon waxee, mu leer la nit ñi dañ koo yàgg a teg bët, ñii dañ koo yàgg a ñee, ñii dañ koo yàgg a soxore. Ni mu toogee nii ñëw Sénégal, yéene nañ ko ko. Kii nii ko taal tey nii, ah, moom nee na man damay yàq deru nit ñi. Moom Kaliphone Sall nee na man damay yàq deru nit ñi. Pourtant moom lii nii laa wax muy def, moom moo gën a yées, parce que moo géet ba muy yéeg, ba muy am xaalis dëgg, ñu naan ko moo géet, naan ko taalal làmp yi, da ngeen ko mës a gis mu tudd ko? Moom chaque jour boo nekkee tubaarikàlla ci ay say guddi say làmp du la tudd, day bàyyi ba nga fay ba am problème. Kaawam yépp diw de am na problème, amoon na xaalis, amoon na problème, nena nii ak nana na. Àdduna ñëppay am problème, am ak ñàkk ñoo ànd. Ñun ñi tey suba mën ngaa añe yàpp, ginnaaw suba doo am njëgu sombi, doo am njëgu ceeb. Àdduna ay óola ak ay baa. Mais bàyyi leen di lijjanti nit ñi ni ñuy amee seen xaalis, bàyyi leen nit ñi di lijjanti ni ñuy amee seen xaalis, parce que yéen nekkoo leen Yàlla ba xam xaalis bu set ak xaalis bu sewut. Lu waay def sa bopp, kay dem di cagatu ji, moom la engagé, moom dataam bu ko neexee jaay ko ci mbedd mi, yoonu kenn nekku ci, moom la engagé. Am na suseem boo xamante ne am na lu tax muy dem di cagatu. Man xoolal, meluma man comme yéen, moo tax man mënoo leen maa bëgg, parce que da ngeen a gaaw ci nit kii caga la, kii bandi la, kii naankatu sàngara, parce que yéen da ngeen di sànni seen xeet. Man nag duma sànni naankatu sàngara. Man ku ma gis ngay naan sàngara, dinaa fexe ba waxtaan ak yow, xool lan moo la dugal ci naan sàngara, parce que fii kenn judduwul di naan sàngara. Koo gis muy naan sàngara rek, judduwul di naan sàngara. Am na lan moo tax, am na benn problème wala am na benn souci bu tax mu tax muy naan sàngara. Ki dem sax di cagatu ji, ah, am na cause bu tax muy dem di cagatu ji. Man foofu laa leen ëppee, moo tax mënoo leen maa, moo tax ngeen naan ay kii doomaraam la, ay kii nekkuma doomaraam de, nekkuma doomaraam.
Rox, c'est-à-dire sénégalais dafa kuy pasar pasaree la xam. Boo pasar pasaree wul, ñu jël la, waxal la njaajaan njaay, yekk la lu mel ni xeme. Je suis d'avis ak yow dès lors où xaw ma diggante mat ak jigéen bi lu ko lal, te pour dire vrai sama yoon newu ci. Mais yëfu soxoraante bi, fàtte nit ki jëf yu baax yi mu fi defoon, ah, ci benn problème nga sotewaale ci occasion wa mel ni danga koo dencaloon wala da nga doon xaar occasion ñëw pour nga wax ko. Loolu moo Loolu moo rafetul.
Ma ne ko ñee kay moom dencaloon nañ Moom moo gét.
C'est ça.
Te pourtant ñooñu noonu fa toog, ñu ci bëri lekk nañ nag, ci lekk nañ ci xaalisam de, lekk nañ ci alalam de, parce que ñoom ñooñu noonu toog noonu di ko kaa. Man gis naa fa koo xamante ne tey bu amee fauteuil bu mu toog nii ak table à manger, Yàlla ak moo géet a tax maa toog nii mu daqaar ko ñetti gaynde ak universel univers la xaw ma ñu ci bëri.
Waaw, mais reconnaissance du ñëpp, du c'est pas à la portée de nekk gor am reconnaissance. Du loolu, du ñëpp, du yow mi nga xam ne tey man fekkee naa fu la nit fayee ay millions pour nga live, nga ne loolu doo ko def, duggoo ci, doo ci bokk. Su dee damay fen nga wax ko, ci live la ñu nekk. Loolu ku suur, ku regg, gor mooy bañ yenn yi, mooy daw yenn yi. Yow bokkoo ci ñiy taal seen live, ñu leen di fay ñuy yàq ay nit de. Non, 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 non. Ma bénéficier loola say kayit, mu reetaan ne ma: "Mais Awa, yow jàng nga dofo. Man damaa am ñaari jabar ñuy américaine."
Ma am samay doom ñu am nationalité américaine. Man damaa nekk Sénégal pour andi samay doom pour ñu jàng olof, parce que dégguñu olof. Yow xam nga xale yi. Ma ne ko waa. Mu ne ma en même temps may lijjanti lu may lijjanti, te dëkk bi sama dëkk la, waruma toog ci dëkk bi di dégg lu nekk. Ma ne ko effectivement wax nga dëgg. Xam nga nit yi dañoo gaaw a fàtte, dañoo gaaw a fàtte. Ñun ñii ñoo waroon nekk tête de liste, ñoo waroon taxaw tey ku ci tudd moo ñu jóg. Bu dee am nga reconnaissant, man damay jóg wax.
Awa Balde.
Man yaa gën a xam ne duma duma waxuma, reyantew ma, saagaw ma, waxuma wax bu débordé.
may ma wuyu
Waaw kay, yi moo leen neex, yii boo leen koy am rek. Gis nga vue bi moo ngi yéeg. Xamoon naa ko, bu ma jógoon tuuti rek tourner rek jël place yi def nii rek, ñu ne voilà. Da ngay gis ku ne ah léegi dof na, dof doflu ci biir sama message yi ma bëgg a jàllale. Bàyyi leen di tuutal nit, bàyyi leen di ñokkati nit, bàyyi leen di topp nit ba mu sës. Nit bu nekkee ci ay difficulté wala mu am ay problème, da nga koy soulager, da nga koy encourager. Man ak moo bu ñu wax lu mu am sax intéressé wu ma, dama koy ñaanal rek di ko ne Yàlla na nga am te da ngay am sax. On est milliardaire.